Gannaaw bu liggéeykat ya nekk ca Maawu Rahmati amalee ab point de presse ci gaaw bi wax jafe-jafe yi ñuy dund ca Maawu te woowoon ci xalifa général kullu murit mu dimbali leen ca na mu gën a gaawee. Daa mel ni loola sëriñ bi xaarut dara, ca sensé la leen sëriñ bi woon leen suba na ngeen ñu waxtaan. Tey ji nag ci après midi bi waa Maawu Rahmati liggéeykat ya def nañu délégation bu am solo dem séq jotaay ak sëriñ Muntaxa Basiru. Àgge nañu ko mbooleem jafe-jafe yi ñu jëloon ni ko bëcc ci taskatu xabaar yi, leeral nañu ko sëriñ bi muy jafe-jafe yi ñu dund ca Maawu Rahmati, wan seen yéene ni bëgg nañoo liggéey, waaye nag jafe-jafe yi ñu nekk bëgg nañ Mbàkke nga dimbali ñu ci ca na mu gën a gaawe. Pablo moo yoroon seen kàddu.
Fi mu toll nii ànd naa lu mat 50 nit, ñoom ñëpp ñëw nañ ànd ak man. Li ngay wax ni kàddu yi ñoom ñoo ma sant danaa ko. Amoon nañ yaakaar bu baax nag jamono yee weesu ba bañ ko gisee sëñ Abdoulaye fii sëñ Abib, ndax ba mu ñëwee ba mu seetloo ne am na réeroo ci diggante personnel bi ak suñu jëw ñi sëñ Abdou Khadre doon na ci dox tànk yu rafet pour ñu nekk benn, àndandoo, di xëccandoo, di dóorandoo. Ndax ñun tam dañoo gisoon ci ab vidéo gis ko ñu ne nga ne moom nga fa moom nga toftal mu nekk imaamam, ñuy xàccandoo di dóorandoo. Loolu nag ba ñu ko gisee moom ba mu ñëwee wax dëgg Yàlla lañ ca war a dox yëpp dox na ci. Ba mu ñëwee rek li mu njëkk a def dafa woo personnel bi yëpp ci kanamu sëñ Abdou Khadre, laaj ku nekk wax la nekk ci sa xol. Ba mu ko defee mu ne kon faw ñii ma dajale leen ñu toog ñu waxtaan ndax liggéey bi gën a soo. Waaye li ñu seetlu daal sëñ Abdou Khadre def na ci ay blocage ba nga xam ne loolu tënaa am ba fi mu toll. Gone yi topp sama ginnaaw ñoom ñëpp dañoo arrêté sax liggéey, ñun ñu ngi ci ñëw ci yow waxtaan ak yow wax la jafe-jafe yi ñu am, yow rek lañ ci yaakaar te xam nañ ne loo ñu ci digal rek loolu la ñuy def. Boo ne ñoo dem leen liggéey, bu soobee Yàlla bu subaa nga koy dem liggéey, loo ñu wax rek ñu ngi sa ginnaaw, yow rek la ñuy dégg, waaye daal am nañu jafe-jafe te yow lañ ci yaakaar, yow dong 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 lañ ci yaakaar.
Gannaaw kàdduy Pablo yi mu yëkkati ci turu mboolem liggéeykat yi aju ci Maawu Rahmati, sëriñ Basiiru moo fa teewaloon sëriñ Abdou Khadir. Bëggoon naa yëkkati ay kàddu di leeral sëriñ bi ni ko ñii dey li ñu fi indi du ab xuloo, te yow li ngay wax ab xuloo la. Dama bëgg ngeen dem ànd ak ñoom te liggéey, ndax ñii kat bëgg nañoo liggéey. Sëriñ bi ci boppam door ay kàddoom leeral leen sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Abibu maa ko ci dugal, lépp loo xam ne waxal nañ ko ci ginnaaw bi muy ay tuuma dara du ci dëgg. Noonu la sëñ bi waxee, yëkkati jëfandikoo googele kàddu ni maa ko ci dugal doon ko ci liggéey loo, waaye gannaaw bi am na ay tuuma yu ñu ko ci tuumal, moo tax ma jox ko ndigal mu dem toog te déglu ma. Sëriñ bi nag muy sëñ Muntaxa Basiru dalal na waa Maawu, defal na leen ngir ñu mën a dellu ci seenub liggéey, ndax xamal nañ ko ni dañoo nekk ci dakkal liggéey bi, waaye sëñ bi jox na leen ndigal ñu dellu ca liggéey ba. Bool leen itam ñu daal di dellu waxtaan. Sëriñ Mamor Mbàkke mi koy faral di yëkkati kàddu moom la sëriñ bi yabal mu ànd ak ñoom ci sëriñ Abdou Khadir ñu mën a amal ab waxtaan. Waaye sëriñ bi xamal na liggéeykat yi ni leen yéen yéen a yor liggéey bi, li ngeen bëgg faaw day am, na ngeen dem te góorgóorlu ànd ak ñoom. Sëriñ Muntaxa leeral na sëriñ Abdou Khadir na mu ñëwee ci ndox mi, ndax nee na daa ñëw fi moom sàkkoo dugg ci ndox mi, ndax kat moom loolu la xam. Ca saasa la ko booleeg Moustapha Dieng ngir mu ànd ak moom liggéey bi. Bi Moustapha Dieng yi demee itam sëñ bi nee na dafa consulter sëñ Ousmane, laaj ko ñu xool naka lañu dafa wut ku mën a wutu Moustapha Dieng. Sëñ Ousmane ci boppam xamal ko ni segam sëñ Abdou Khadir moo fa nekkoon, may na ko bàyyi mu wéyal ba xam naka lay doxee. Sëñ bi ne ko loolu sax nga yéegee ci ni sëriñ bi lim bëgg xam na ko, waaye faaw day diisoo, bu ko neexoon rek daal di joxe ndigal ca saasa. Kon ñi sëriñ bi dénk war nañoo bàyyi xel li leen sëriñ bi dénk, ndax moom ci boppam day laaj xalaat laata muy def. Xalifa général kullu murit dalal na xelu waa Maaw bu baax a baax, dem na bay àgg ci bu ngeen demee ngeen waxtaan te ànd fexe ba liggéey. Àgg na ci sax di wax ni sëñ Abdou Khadir bu nanguwut ànd ak yéen ma jële ko fi. Loolee la waa Maaw di tuddee ab ultimatum bu ko sëñ bi jox ngir mu ànd ak ñoom wala mu soppi ko wut keneen, ndax sëñ bi ànd na lool ak liggéeykat yi, defal leen sàkk ñu dem liggéey yi. Loolu nag war naa tax liggéeykat yi nekk ci Maaw gën a laxasaayu, gën a góorgóorlu, gën a engagé wu ci liggéeyub sëriñ bi, ndax loolu rek mooy leen fi bàyyi. Ah, nun waa Reeteen nag noo ngi fi toog di xaar ak a yëddu ak a xool lan mooy li nga xam ne mooy nar a am, ndax Reeteen kat lépp lu yàqu-yàqu ci ndox mi fas nañu yéene wax ko ak nu mu mën a xewe ak wet gu mu fare. Looloo waral ba ñu jógee foofa ñoom nag daal di nañ dem ca Maawu Rahmati. Bañ demee nag kañ bëggoon a dajal muy sëñ Abdou Khadir Bu yàgg ba léegi mënta sotti, fekk nañ mu di leen xaar foofee ca ndox mu neex ma. Ñu toog fa ab diir waxtaane lépp luy jafe-jafe yi. Ñoom nag liggéeykati Maawu yi waxtaan nañ Sëriñ Abdou Khadir lépp loo xam ne bëgg nañ ko, lépp loo xam ne ci wàllu leeral bëgg nañ muy leer nañ liggéey bi, poste yi ña fay nekk ñu di ko xam, di xam liy xew lépp noonu la ñu ko bëggee. Sëriñ Abdou Khadir ci lu dul mu leen di tegal benn argument nangoo na ko kem ni ñu ko bëggee. Kon nag loolu day mel ni ñaari wàll yi daañu daje ca na mu gën a gaawe ngir mën a wéyal liggéey. Liggéeykati Maawu yi nag nee ñu suba daañu takkaat seeni jàjj dem ci terrain bi fas yéenee liggéey ñi leen ko sëriñ bi digale. Ñoom ñëpp am nañu ndigal ci sëriñ bi dem liggéeyal sëriñ bi ci ndoxum Touba. Dañuy teewlu kàddu sëriñ Muntaxa Basiru, Yàlla fi yàgg loolu tànd ak wér.
Dafa mel ni yéen ñi si yor liggéey bi, seq liggéey bi, da ngeen a toll ci jàmm.
Mën naa ñàkk
Mu ne loolu nag mën naa ñàkk,
Abdou Khadre
ndax Abdou Khadre sama doom la,
soo doon ñëwoon ci man
moo ñëwoon ci man,
wax xam-xam foofu la jëm.
mu ne wax ko ne ko xam-xamam foofu la jëm. Mu ne ko ah kon loolu baax na.
Moustapha Dieng
Mu woo Moustapha Dieng, mu ne boobu Moustapha Dieng moo yor liggéey bi, man mii maa ko joxoon, diisoowu ma ci ak kenn,
booba Moustapha Dieng mooy ma boole
ma boole ko ak Moustapha Dieng.
booba sax doxin yee jafe bari na ay jafe-jafe, waaye war na mënoon na waroon a doxee
Mu ne boobu sax liggéey bari woon na ay jafe-jafe, la moo waroon a mën a doxee doxewul noonu.
boobu Moustapha moo fi nekk
Mu ne boobu Moustapha Dieng moo fi nekk, mi ngi doon jéem kéem kàttanam.
jéem may wax ak
May wax ak Abdou Khadre itam
ba ci Moustapha amee
ba ci Moustapha bi Moustapha amee ngànt,
am ndigal ci
mu am ndigal noppalu ca liggéey ba.
diggante soosu
Mu ne diggante soosu ma waxtaan ci ak sëñ Ousmane, mu ne ko moo waxoon tey ñoo seet ba xam, te ngeen seet ba xam di ngeen am ku mën a wuutu Moustapha ba xam.
tey
Sëñ Ousmane wax sëñ bi ne ko te ginnaaw Sëñ Abdou Khadre moo àndoon moom liggéey bi, dañ koo bàyyi ak liggéey bi ba xam.
laaj daa ko bàyyi xel
Mu ne loolu de bu nekk woon it ci sama xel lu mel noonu laa ci doon bàyyi xel.
ba nekkoon sama
Bu ne ku mel ni sëriñ Ousmane wax xalaatam, mu ne boobu ca fasaas rek mu daal di koy wuyu ànd ak moom ca loolee, mu ne nañ ko bàyyi lépp. Loolu nag
ak yéen
bi Abdou Khadre àndee ak yéen,
ci ay
mu ne gannaaw gi ma dégg ci ay tënk-tënk ak ay jafe-jafe seen diggante ak moom.
Waaw Mbacke.
Ma xalaatoon Abdou Lahad boole ko ak moom, mu nekk ci seen diggante.
ngeen ànd moom itam
Mu bu fekkoon it sëñ Abdou amul jikko yoo xam ne ngir mën a jaxasoo yéen ànd ko yéen, mu ne
gën a amul jooju bu fekkee ne amul
bu fekkee ne amul jooju jikko
ba mën gën a mën a ànd yéen
ba mën a jaxasoo yéen ànd ak yéen na mu gën a rafetee.
nam gën a rafet waaw laa bi moom xam naa ko taxaw bëggoon moom ci wetam
Mu ne Abdou Lahad moo xam naa ko, moo tax ma indi woon Abdou Lahad ci wet, bëggoon indi Abdou Lahad ci wetam mu nekk seen diggante ak moom.
nekk seen diggante su ko defee yéen di waxtaan
Bu ko defee yéen ngeen di waxtaan, yéen ñi yor liggéey bi,
yéen ñi yor liggéey yéen ñi nga xam ne yéenay liggéey, yéenay liggéey
yéen ñi nga xam ne yéen yéenay liggéey liggéey bi.
ñi nga xam ne moom
Mu ne Abdou bi nga xam ne moo leen fa tegoon,
ngeen mën a ànd dem ko am daal dama jublu woon mu nekk seen diggante
mu ne Abdou Lahad damaa jugoon mu nekk seen diggante ak Abdou Khadre.
xam naa ne moom daal moom du dëgg la
Mu ne xam naa ne Abdou Lahad moom nit dëgg la.
xam na xam na liggéey xam na liggéey
Mu ne xam na liggéey bi.
contribution mën naa wax ak mën naa dox seen diggante
Mu ne ko jógoon moo xam ne mën naa dox seen diggante ak personnel.
xam na
Mu ne bu ko Abdou mayoon, mu ne xam ne dana mën a dox seen diggante ak seen Abdou Khadre.
waxtaan
Ngeen di waxtaan, di ànd liggéey bi na mu waree. Mu ne loolu laa bëggoon.
Waaye loolu dafa ay tuuma da ko caa topp.
Mu ne mu mel ni
Ay tuuma da ko caa
Abdou Lahad ay tuuma nag dafa caa topp.
mel ni moom moo ko fexeel boppam,
Mu mel ni moom moo ko fexeel boppam, wala dafa am pexe boppam yu ci jëmale, te loolu dara amu ci.
dafa am pexe bopp ci jëmale loolu dara moo tax
Moo tax ma bëgg mu gën a gàtt rek.
yaa ko génne fa sax.
Abdou Lahad ma daal di koy génne ko ci sa saasi.
Léegi mooy seen diggante moo xam ne yéen yéen yi ci diggante seen diggante ak
Mu ne léegi nag liggéey mu ngi seen diggante yéen ak Abdou.
waaw. Waaye xam nga xam naa ne toogoon bi ngeen bokk toog
Mu ne damaa yaakaar ne Abdou Khadre toog, yéen ñee toog.
yaa ngi dégg wax
Ba noonu la demee. Abdou Lahad doonu ci dara.
Faut nga répliquer rek.
Damaa bëggoon mu dimbali Abdou ba liggéey bi gën a mën a dox.
ba liggéey bi gën a
Faut nga répliquer.
Loolu bu ko ci ay tuuma ay bëggee topp nag, mu fexe ne ñu foogee ne ay pexe nit la wala pexe boppam, dara amu ci.
ay pexe bopp maa ko indi woon moom mu nekk wet.
Man maa ko ñëw bëggoon mu nekk ci wetu di ko dimbali ci liggéey digganteem ak personnel bi.
Dégg nga,
Mu ne dégg nga loolu.
loolu la demee li ci des ma kon tàmbaliwaat rek la
Mu ne kon tàmbaliwaat rek lay doon.
ne ak mu mën a def ba mën a wax di waxtaan ak ñoom
Mu ne na Abdou mën a def ba mën di waxtaan ak ñoom,
ñu bokk liggéey àndandoo ko gën a rafet.
ñu bokk liggéey, àndandoo ko mu gën a rafete.
Loolu moom mooy li ñu bëgg
Mu loolu mooy li ma bëgg, li mën a ñàkk te mën a ñàkk.
te mënut a loolu.
Kon yaa ngi ci jotaay bi.
Dama yaakaar ne kon bu am beneen jotaay ak ñëw ñoom ñëpp ñu bokk toog.
Waaw, mu ne damaa danay am beneen jotaay, Abdou Khadre toog, ñoom ñii ñëpp ñu toog. Waaw, lu ci wax rek wax ko. Mu ne loolu rek moo yaakaar naa moo ci. Waaw, incha allah.
Répliquer, gis nga li may wax Pablo, il faut répliquer.
Maanaam demeewul nii. Keroog bi nga wooyee sëñ Abdou, keroog bi nga wooyee sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Khadre di ko wax ne ko génne nga sëñ Abdou Lahad ci liggéey bi, dafa sàkk woon ku ko ñëw wax leen ko, nga ne ko na ko defal boppam mbaa mu yabal ma man ma def def.
Na ko micro bi jege. Il faut répliquer.
Bi defee loolu lañ jàpp bis muy dimanche tey jii, mais ci lañ leen woo pour waxtaan ak ñoom.
Il faut répliquer.
Ñoom ñoo lànk ne duñ ko def. Noonu la demee waxtaan bi tànk bi teewul ci sëñ Abdou Khadre.
Il faut répliquer.
Tey jii réunion bi leen woon sëñ Abdou Lahad. Barke démb bi leen woowee ne leen barke démb bi ma leen woowee ne leen li sëñ bi wax mooy nañ daje, nañ leen daje dafa am lu ñu def dafa am lu ñu def, xaaral gàntal ko ba ñu daje.
Bu ngeen bëggee jariñu, déglu leen, déglu leen. Sëñ bi, doo ñu may ñu filmer tuuti rek, doo ñu may ñu filmer tuuti rek. Grand, wàccal tuuti rek.
Man leen déedéet, sëñ baa ngi dox ma joxe ndigal, nee na nag sëñ Abdou Khadre wax ak yéen mbaa mu yabal ma wax ak ma ne ko woo naa leen nag dimanche ngeen daje, ñu ne duñ ñëw.
Il faut répliquer, il faut demander la réplique. Dama la koo ñaan. Tontu, il faut nga def ko leeral.
Kama waxal ne ma dafa am lu ñu waajal ba noppi waaye mënuñoo ñëw. Lañu waajaloon gannaaw bi biig bërki biig la ñu wax ne ma conférence de presse lañ doon waajal. Ma ne ko ah man de kon maa ngi dem, ndax conférence de presse di ko def bu dee da ngeen am lu leen naqari ci liggéey, ñëw leen wax leen wax ñu ko ñi nga xam ne ñu ñoo fi ne ngeen wax ko sëñ Abdou Khadre woo na leen mënu leen a ñëw.
Su mënul, boo ma joxee micro bi man ma wax. Il faut répliquer.
Kon lu loolu dem leen wax ko sëñ Mountakha, waaye di def conférence de presse di weccee seeni jafe-jafe Touba ci àddina bi, loolu mun naa ñu lànk ne loolu la ñu def. Démb it loolu la ñu def, wax ju ne wax nañ ko. Lii ñuy wax nii du ñàkk sëñ Abdou Khadre dafa ñàkk jëfalante ak ñoom, loolu demeewul noonu. Ni mu demee mooy dafa am lu amoon, dañoo tàmmoon ñaari kuréel di am, Yàlla dogalee ci ñoom.
Dañuy wax sëñ bi li mu yëg.
Bu mënta ànd ak yéen, ma génne ko ci.
Sëñ bi nag dem na ba naan bu nanguwut a ànd ak yéen nag ma génne ko ci wut keneen mu wutu ko.
Bu mënta ànd ak yéen, ma génne ko ci. Bu mënta ànd ak yéen, ma génne ko ci. Bu mënta ànd ak yéen, ma génne ko ci. Bu mënta ànd ak yéen.